Ca doore ko altine Barthélémy Dias sa mairie bu Dakar. Tribune yéene kaay ni kon ëllëgu Barthélémy Dias mi ngi nekk ci diggante Cour suprême 9h ak loxoy conseil municipal ba 10h. Xanaa kon coow li léegi mu leer, ndax diggante 9h 10h bal ba tàkk. Laas yéene kaay ne kon boo leen ko xamul ma xamal leen ko, Khalifa Sall tànn na Ngoné Mbengue. Direct News ne kon xanaa su ma neexee samp laaj ma ne ko ah kay, mu ne baadu Khalifa Sall dafa wan gannaaw Barthélémy Dias, ndax Khalifa kat nee na nanu tëgg élection yi tey jii ci altine ji, te loolee la Barthélémy Dias di bañ. Le Quotidien yéene kaay ne lu ne fànkentu ko jeex diggante Khalifa Sall ak Barthélémy Dias mi guerre froide la ñu ne. Walf Quotidien ne wax ji mooy Taxawu Sénégal ci boppam moo tas xar ñaar. Barthélémy Dias ci Point Actu nee na doxkatu guddi yi ñii di xaar ba suuf sedd ñu ne oo yaay dañuy ñëw ngir néeg négocier ak man. Dégg nañu li ma leen tontu laa la wax. Nee na tànk day tàlli baa mu banku. Nee naa leen mënuma dugal recours sa Cour suprême ba noppi di waxaale kamay wuutu laa la wax ca maire bu Dakar naan candidature. Les Échos yéene kay ne Barth mu ngay menacé de, ah kay mu ngay menacé nag di woote boycott. Jamono jooje Abbas Fall moom samp na am ay conseil laa la wax yoo xam ne yootu na leen ci opposition bi. Abbas Fall nee na rendez-vous 10 heures ci élection yi laa la wax. L'évidence yéene kay ne lii xeeñ ci Barthélémy Dias neexul benn yoon. Barthélémy Dias tire la dernière balle. Critique yéene kay ne Barth kaful de kafluwul, mairie bi bakkanam la ca teg laa la wax. Nee na ça passe ou ça casse. Tribune yéene kaay ne kon kay dox si kas-kas on casse tout moo di El Malick Ndiaye, njiital pencum ndawi réew ma. Yéene kaay groupe des médias nee na mooy wax de, nee na yéen a gën a gis suñu projet bii nag daanaka ça ne passe pas avec la justice. Kon nag li ci des moo di que ça casse. Déetoy El ma ni ko déetoy El Malick. Tribune yéene kaay ne ku wax feeñ, te El Malick Ndiaye mii wax na kon feeñ na. Ah kay wax na ay bal, ndax nee na justice bi ni muy doxee arrangé wul seen projet bi, da kay bloqué. Kon amuñu nëbboo, dañu koy effacé. Du samay kàddu de, Tribune yéene kaay mooy dikkaat ci kàddu yu njiital pencum ndawi réew ma, ndax El Malick Ndiaye nee na bu ñu rëddee nga effacé, ñu rëddaat nga effacé, dañu lay effacé ba noppi daal di rëddaat. Teex teex may ree. En tout cas baatu effacé bëgg nañu ko lool nag. Chroniqueur yi ci presse bi ñu effacé, El Malick di wax justice naan effacé. Yéene kaay groupe des médias ne bu mu bett kenn laa wax, bu nu bett kenn nag bu ñu andee ay coppite suñu justice bi taaye ko sur mesure, mu doon justice boo xam ne nii mécanique lay ne, lu ñu ko digal mu def. Ay waay ndaw samba, réew mi daal comme car rapide du sambalaw bi moo taxit lu nekk moo ñuy dal. Xoolal mbënd mi. Babacar Mbaye Ngaraaf ci Tribune yéene kaay nee na sabotage gi nga xam ne gis nañ ko si, dama ne lii duñ ci wax, sabotage dëgg, te ñi ko def di ko bàkkoo, def seen vidéo naan maa daan fay xale yi ñu may fattal laa la wax égu yi. Waa lii duñ ci wax. Njiital plateforme nay leer ne kon tey jii ñi nga xam ne ñoo def jëf ji di ko bàkkoo ci vidéo laa la wax, gaa ñi di koy statut di ko partagé, ñoo ngi doxi seeni soxla te jëfi criminel rek lañ fi def. Dama ne ani la nguur gi di xaar ci ñii. Babacar Mbaye Ngaraaf ne lii na ci procureur wax, dama ne jëf ju ñaaw ji na si ministre de l'assainissement wax. En relief na Cheikh Tidiane Dièye moomee ngay waxal de, fu mu nekk mbiri da ko ëpp doole laa la wax, mbënd meex ndox mi da ko ëpp doole. Yéene kaay bi ne ay milliards la ñu wax ne kon nguur gi wees moom la ca def. Waa loolu aussi duñ ci wax, ndax ba fii France li ñu war a wax ci miim réew moo di jàngoro bu yees bi ñuy wax kon variole du singe dikk na ci réew mi de. Ah kay laas yéene kaay ne kon xeetu wagala rek, picc yi day fees del sa yaram laa la wax. Sénégal wàññi na ci benn cas. L'info yéene kaay ne kon Sénégal am na benn cas pox, noonu lañu ko tuddee. Jot nañu identifié nag 25 ci ay contact. Walf Quotidien ne ñooñee de nguuru Sénégal mi ngi def suivi bi ngir jàngoro joojee bañ a law ci askan wi. Tribune yéene kaay ni waa arrestation Amidou Djouba bi duñ ci wax, ka yoroon kàdduk MFDC, waa porte parole ba dafa mel ni présidence daf see teg tànkam de, dafa verrouiller information bi ba kenn mën see xam dara laa la wax. Fàtt na fépp. L'Observateur ni en tout cas daal li ma leen ci mën a wax moo di repérage bi mi ngi nekkoon sa Jibok, jot na am embuscade laa la wax sa booy dugg Bulom, frontière Guinée Bissau. L'Enquête yéene kaay ne comme information bi dañu ko verrouiller, est-ce que tam duñu wax ci Sonacos? Kër gi daal daanaka mi ngi ci sukuraat, situation bu catastrophique ngay am foofu, te nguur gi waxul lépp de, déedéet. Le Point Info ne tey ma wax la kan mooy Dan Thiam laa la wax. Ah kay, Dan Thiam mi ak ay jaar-jaaram. Dan homme d'affaires la bawoo Touba di murid saadix. Dan mu ne dafay yëngu ci secteur hydrocarbure, samp na nag samp doon jàmbaar lool ci wàllum commerce sa Guinée Bissau ak yeneen i réew ci Afrique, di employé ay doomi réew Afrique laa la wax. Le Point Info moo koy bàkk de, nee na Dan Thiam mi kenn mënu ko ci social. Yéene kaay bi nee na le parcours inspirant de Dan Thiam, homme d'affaires mouride dans le secteur des hydrocarbures. Tribune yéene kaay ne kon ma baaxee leen information bi, jot nañu installé CPS bu Sicap Liberté 6 extension. Loolee mooy coopérative productive solidaire, mu nekkoon ci teewaayu ko soxna Ngone Fall mi ak ki fa teewaloon direction bu promotion de l'économie sociale et solidaire. Mu di programme bu nga xam ne nguurug Sénégal moo ko sam war a gunge kon politique économique bu son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak élimaanu jëwriñam Ousmane Sonko. Suux su a ni ñu waajal gàmmu gi ak danxaafu xalif général kullu Tidiane Serigne Babacar Sy Mansour mu ngay danxaafu, nee na pas de xumbaay nii de mumbaay koy dikk Tiwaawan. Yéen taalibe yi na leen gàmmu rek tax a jóg, seen yëfi caaxaan yooyee bu mu fi dikk, bu fi kenn dikk laa la wax, di wane sa am-am ak sa daraja, seen takkaay yooyee ngeen mel ni ay kenkayri. Dama ne loolee bu mu dikk fii laa la wax ci Tiwaawan. Jeexaleex Les Échos ak la xew sa Caaroy gaar laa la wax. Loxo dar na gémmiñ de, waa ji dafa xaru. Déet waay, dafa xaru kay. Laaj ma lu tax. Nee na dafa muñ ba muñu kaayam yegg si dëj dëpp gi laa la wax, ci jàngoroom ji nga xam ne dafa tëw a dakk, mettit bu tëw a dakk sonal lool.
Ay soxnaam ak mbokkam. Céphalée aiguë la amee woon, metti lool nag, lépp lu mu amoon mu yem ca. Mu ne xaaral nag, yenn yi dund gu dee gën la laaj ba la mu def yootu paaka rendi boppam feteet ci Yàlla. Fii la réew mi toll. Kon mu ngoog di syndicat jaa ngi jëf.